Allahu akbar, kawteef! Sama gars yi, nañ leen seetaan information ndaw si, li yéeme na trop.
Masaalikul Jinaan, ay ñoo xam ne ay étranger lañu, ñu ne ay Nigérien lañu, ñoo ko jël def ko dëkkuwaay. Gis ngeen mbalit mi, gis ngeen kër yi nga xam ne ay sàkket la ak plastique ñu tabax ko. Gis ngeen teen yi ñuy naane. Teen bi mën na indi choléra Dakar, te xam ngeen ne feebaru choléra dafa neex a wàlle. Ñii nga xam ne ci teen yi lañuy naan mën nañoo dugal choléra Sénégal. Ay étranger lañu di jaay yàpp woo xam ne kenn xamul yàpp medd la. Gis ngeen vidéo bi ci suuf, yàpp wi ngeen di gis nii nga xam ne ñu ngi koy daggate di ko waaj a jaay, kenn xamul ndax yàpp medd la, kenn xamul ndax yàpp fas la, kenn xamul ndax yàpp mbaam la. Ñoom daal ñu ngi dagg war a jaay yàpp. Lii nag metti na waa Colobane lool. Ma ciy jot nag ay message en privé, ñu ne bu ko état fajulee danañ ko fajal seen bopp, parce que sonn nañu, nekkatuñu en sécurité. Khalifa Ababacar Sarr bi nga xam ne moo yor Sonaged, lii dëkk bu ñuy wooyee jub jubal jubbanti di def journée set setal ay jamono, waruñoo nangu digg Dakar, xoolu Dakar, zone bu mel nii am fa ci tilim tilim, ci ay mbalit ak plastique, ay nit ñëw dëkk fa, di yéeg mur di fa dugg, mën a nekk ay agresseur, di agressé, di yéeg, sàcc, dugg seen biir kër yi. Mais c'est une zone de non droit. Lii zone de non droit la, parce que ña fa nekk kenn du ci sénégalais. Bu ñu doon ay sénégalais sax jaaduwul nga may wax nag ñoo xam ne nekkuñu ay sénégalais, ñuy wax ne Niger la ñu jóge, maanaam ay awsa lañu, Niger la ñu jóge. Nga jógee dëkku jàmbur ñëw sa, nga jógee sa dëkk ñëw dëkku jàmbur, installé wu fa illégalement, di naan ci ndox moo xam ne mën na leen a indil choléra, di fa jaay yàpp, kenn xamul yàpp lu mu doon, dëkk ci dëkkuwaayu salte. Ñoo seen jabar yi ak seen doom yi ñoo fa dëkk, ñoom ak seeni soxna ñoo dëkk ci sàkket su mel nii. Soxna yi bu ñu xëyee dem yalwaani ji, moom lañ def métier. Ñu dëkk fa noonu, am seeni duus foofu, di naan ci ndox moo xam ne ndox mii laa la wax, bu choléra amee Dakar rek ñii ñoo ko fi dugal. Su choléra amee Dakar, ñii ñoo ko fi dugal, parce que ndox mii mën na indi choléra. Moo tax maa ngi interpellé ministère de la santé, bu leen xaar bañ ne premier cas choléra am na Dakar, parce que choléra feebar buy law la. Su ngeen xoolee réew yi am guerre rek lay am, maanaam Haïti. Haïti nga xam ne amatul benn contrôle, maanaam amatul gouvernement rek lay am. Kon réew mu am gouvernement, am ministre de la santé, am ministre de l'intérieur, lii waruñu ko nangu. Te nag ñii ñu ngi fiy bëgg a yàgg de, ñii ñu ngi fiy bëgg a yàgg. Affaire yi dem nag ba ëpp loxo, ñu ñëw di installé wu, di yokku, dëkk fa ñu dëkk, di fa demee douche, di fa sangook seeni njaboot, dëkk fa. Pire que ça, man ndox ma ñuy naan ma gën a tiital, parce que mbokk yi, choléra bu duggee Dakar, Sénégal yépp lay tas. Bu duggee Dakar dina dem ba Thiès, dina dem ba Louga, dina dem ba Ziguinchor, fépp lay law ci Sénégal. Kon lii na ci état jug. Ñii, ngeen baal ma ci wax ji, ils n'ont qu'à dégager, dellu seen dëkk. Qu'ils dégagent. Ministère de la santé et de l'action sociale, ministre de l'intérieur, ces gens là je ne sais pas ban réew la ñu jógee, nañ leen fa delloo. Nous ne sommes pas un pays en guerre ba ñuy nangu genre yi di fi am. Lii c'est anarchie totale la. Waxuma la dara, insécurité bi rek nga xam ne dañuy yéeg miir dugg, maanaam mën nañu këf téléphone jàmbur, yéeg miir dugg seen biir kër yi. Kan moo leen di fekk si biir ñu agressé la ci réewum jàmbur? Waa Colobane nag nee nañu bu ngeen ko réglé wul danañ ko réglé, te waruñoo àgg foofu. État moo tax kenn du fajal sa bopp. Nit ñi li tax ñuy fajal seen bopp mooy daf leen di leer ne lii buñ ko clamee, en fait du mujj fenn. État nag duñ ne yëguñu ko, lii réglé leen ko balaa waa Colobane di ko réglé seen bopp, parce que ñu ngi dund lu metti. Am nañu ministre de l'intérieur bu bees muy monsieur Bamba Cissé, interpellé nañ la ci lii. Trop c'est trop. Lii waxuma la dara, ci capitalu Dakar, ñu war a accueillir Jeux olympiques yeeg lépp, Dakar war ko accueillir, mais lii c'est grave. Imaginez-vous ñu war a accueillir Jeux olympiques, ñu ne choléra juddu na Sénégal ak athlètes yi war a ñëw. Yéen a ngi imaginer loolu. Kon président de la République Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, jug leen ci lii. Lii c'est très grave, c'est très grave. Man su ma doon ab nit ku war a ñëw Dakar ci Jeux olympiques yi, su ma gisee lii man damay fomm, parce que damaa dëkk bi mën nga fee ñëw choléra juddu fa. Xalaat ngeen gàcce gi ñu ci nar a toppee. Kon na ci premier ministre jug, président Bassirou Diomaye Faye aussi jug leen ci lii. Bamba Cissé, vraiment am nga liggéey bu rëy. Ñii ils n'ont qu'à dégager et rentrer chez eux. Ils n'ont qu'à dégager et rentrer chez eux. Ces gens-là sonal nañ ñu, genre yi vraiment ñëw ci dëkkub ñàmbur, tu t'installes comme ça. Mais nag na ci état jug, man loolu rek laa mën a wax. Lii dafa metti trop.
Waa Colobane, li ñuy dund metti na. Sama gars yi, laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Ne déggandoo information bi lépp dëppoog li ndaw si joxe nag, mooy information yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy étranger yi dañoo nekk fële ca fa nga xamante ni mooy ca côté Masalikul Jinaan, dëkk fa ci ay bërëb yoo xamante ni kenn xamul maanaam anam gën fa dëkkee. Mu nekk loo xamante ni lu état bi war a teg, lu état bi war a taxaw la bu baax a baax, saytu ko, càmbar ko, ndax awsa yi niñ mel ci Sénégal ñaaw na trop. Dañuy dem ba nga xamante ni sax dañuy ànd, dañuy nekk ci état boo xamante ni bokkut ak santé, ànd ak santé, ànd ak set, ànd ak civilisé, te loolu mën na indi feebar yoo xamante ni jaxasoo gi ñuy jaxasoo ñun mën na koo yokk bu baax a baax. Kon nag loolu état war na cee taxaw bu baax a baax. Étranger yi nag, sama gars yi, pour maanaam ñu xam bu baax a baax nan lañ war a dundee ci réew mi, faaw lii ñi nga xamante ni ñooy dugg ci réew mi faaw ñuy am carte de séjour, parce que carte de séjour dina waral bépp étranger boo xamante ni yaa ngi dugg ci réew mi di nga nekk ci bërëb boo xamante ni bërëb bu légal la. Waaye ñoom dañuy ñëw nekk ci ay bërëb yoo xamante ni kenn xamul yenn façon bërëb la. Ba pare nag duñ liggéey, boole ko yalwaan mu metti, di kar nit ñi, di leen saraxooki di fi yëf. Te loolu, mbokk yi, dara rafetu ci. Boo xoolee information yi nga xamante ni moom laa leen tegal léegi, lii xam ngeen ne mën naa indi ay musiba yu baree bari fii ci réewum Sénégal, te boobaa kenn indiwu ko fi kudut awsa yi. Te lii dafa ñaaw. Étranger yi ni ñu juñee fii Sénégal war nañ koo organiser waat, teg ko ci yoon bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, sama gars yi, di leen wax ni ngeen wéy di like, di abonné, di partager vidéo yi, dina ci am solo. Jërë ngeen jëf, sama gars yi.